Yi day wëy la Israël waxte otage yi moom duñ leen bàyyi laata aljuma.
Accord trêve boobu sax tey lañ ko doon séntu, soxna Naata, ci diggante Israël ak Hamas. Te accord bi la mu prévoir woon mooy ñu libéré lu toll ci 10,000, non, ci 50 otage, ñu échangé ko ak lu toll ci 150 ci ay prisonniers palestiniens. Waaye nee nañu loolu du dugg en vigueur. Ñi ngi njort ni nag suba la loolu di antu. Suñu sukkandikoo ci ab rajo public bu Israël bu ñuy waxee kan di waral loolu, ab benn responsable israélien nee na ni daal Hamas wala sax Qatar mi nga xamee ni moom moo doon mener médiation boobu le signé guñu, maanaam xaatibaguñu benn accord ci déggoowuñu ci dara. Waaye ñoom nag jàpp nañ ni am nañu yaakaar ni loolu suñu ko defee, suñu ko xaatibee tey jii, ëllëg dinañu mën a amal trêve boobule ba ñi nga xamee ni soxla nañu ñu jàppale leen, ñu mën leen dimbale. Waaye ba léegi nag guerre ba ma ngay wëy, ndaxte agence de presse palestinienne bi di Wafa nee na daal démb ci guddi ay soox yoo xam ne ni jóge ci Israël faat na ay lu nit ñu bari foofu ca bande de Gaza. Dañuy wax ci mbirum politique fële ca Hollande, Pays-Bas, ak parti extrême droite islamophobe bu Geert Wilders. Moom moo jiitu ci élection législative ya. PVV am lu toll ci 35 siège. Ki nga xamee ni moo ci topp nag di écologiste yi di Frans Timmermans. Waaye nag loolu lu ci doy waar la, ndaxte moom Geert Wilders, li ñu ko xamee mooy nekk ne nit koo xamee ni immigration daal bëggu ci dara dara dara, te tamit islamophobe la, maanaam koo xamee ni day xeex diine l'islam. Moom moo jël foofu élection yi ca Pays-Bas. Waaye nag nee nañu li ñu am taxul mu assuré dina doon premier ministre ci réew moomu le. Dañuy dem fële ca Mali, ginnaaw déclaration yi nga xamee ni armée ba defoon na ko ni dañoo fekk ay charnier fële ca Kidal, mooy yenn xeetu pax yi nga xamee ni dañ fay jël suul fa ay nit ñu bare bare. Rebelle ya nekk ca Kidal nag, waa CSP ñoom nag weddi nañ ko. Nee nañu armée ba deful dara lu dul manipulation da lu faat foofu ci nit ñoom ñoo ko def. Ñu jeexale ko naata ci États-Unis ak acteur Amérique bi di Jamie Foxx. Moom dañu ko plainte ci mbirum agression sexuelle ci New York. Yëf yi nag 2015 la xewe woon, waaye fi mu nekk nii dañu ko yëkkati waat. Ndaw si ko def nag moom sous le coup de l'anonymat, maanaam daal bëggul turam feeñ. Yëf yi ma nga xewe woon ci ab soirée boo xamante ci benn terrasse bar la amoon ca Manhattan ca New York. C'était en 2015, soxna Naata.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw ci xibaaru biti réew yi. Léegi dañuy yër xool lan la ñu xëy ci wàllum température.